Plénière u Assemblée nationale ëllëg la incha allah bu 10 heures jotee ci lañ nar a examiner proposition de loi bi nga xam ne nag moo war a wax ci loi d'amnistie bu 13 mars 2024. Ki def proposition bi di député Amadou Ba, bokk ci coalition bu ëpp doole ci Assemblée nationale, PASTEF. 20 mbootaayu société civile ne nag député pouvoir nañ voté non bu ñu voté loi bi. Ñuy woote nag waxtaan yu yaatoo yaatu, ndaxte loolee lañ dikk sénégalais yi. Ñu teewlu ci Oumar Mbow.
Dañoo daal di booloo boole it seen doole yépp ngir rek ñaawlu li nga xamante ni moom mooy vote loi interprétative ci lu jëm ci loi amnistie bi. Yile 20 organisation fare ci société civile bi nag ne duñu may dara yile député yi nga xamante ni dañoo fare ci pouvoir bi. Bi ñu sukkandikoo ci Moundiaye Cissé ak ñi mu àndal nag, bile majorité parlementaire sax dina am ab responsabilité bu rëy ci histoire réew mi.
Ay député ñoo naroon jox possibilité président Ablaye Wade mu soppi constitution bi. Ay député pourtant, mais pourtant dañu taxaw ne déedéet. Bu ñu jàppoon ne rek ay député lañu, fal nañ leen noppi. Démocratie représentative du tere contrôle citoyen.
Bu fekkente ne loi bi jàll na, organisation yu fare ci société civile bi ne dañ koy nangu, waaye nag caat bu Y'en a marre day laaj ana fi kaddu jiitu réew mi toll, ndaxte nag ci biñ koy investir moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di woon na wax ni day rek daal di abroger loi amnistie bi.
Lan mooy njëriñu kaddu ak solos kaddu ci suñu ay leader politique ci mim réew? Comme ni ñu ko xamee 1960 ba tey ñu nekk ci ay tapale, c'est pas normal. Régime bii warut mën a utiliser majorité pour voter loi boo xamante ne dina indil gilaawaale ëllëg Sénégal. Ñëpp mënoon nañ def lu ni mel ba mu des régime bii.
Ngir réew mi dal te it coow bi fay ba faw, gouvernement bi kon war na toog ak force vive de la nation yëpp ngir rek ñu xool nu ñuy waxtaanee ci lu jëm ci loi interprétation bi.
Mais sur une question aussi essentielle, si le Sénégal bokkuñ ci benn xalaat, est-ce que dañu war a foncer tête baissée dem? C'est ça la question.
Responsabilité ci lu jëm ci violence politique yu amoon ci mars 2021 ak juin 2024 nag war nañ ko mën a saytu, te it ñi taxoon li nu mel am war nañ leen topp ci kanamu yoon. Di ab précision yi nga xamante ni yilee 20 kuréel yu fare ca société civile bi def nañ ko.
Parti socio-démocrate ñoom itam nee nañ ànduñu ci loi interprétative loi d'amnistie bi. Bu ñu sukkandikoo ci ki leen jiite, muy ñaan nag waa PASTEF ñu teg ko ci suuf, ndaxte loo xamante ne mën na gàllankoor réew mi la. Seen secrétaire général bu parti boobee socio-démocrate, professeur Mamadou Lamine Manga, ci micro Lamine Ba.
Sénégal nekkoon na ci situation bu métti bu ñu ko fàtte depuis 2021 ba 2023, waaye bu ñu fàtte ni que dafa am ñaari mesures yi nguur fi nekkoon jëloon, mooy loi d'amnistie ak taxawaayu conseil constitutionnel, taxoon na ba nit ñi àndaat ak dal, jàmm sax ba ñu mun dem ci ay élections. Waaye tey jii nii nguur bu bees bi donc woote nañu ay initiative. Am na seen benn député bu jël initiative introduire benn loi, n'est-ce pas, pour càmbaraat loi d'amnistie. Ñoom ñu ngi woote benn loi d'interprétation. Ñun ci suñu xalaat bu gàtt gëm nañ ni que da nguur gi ñuy àttu nguur gi ci ñu gën a teey ci boobu mesure, parce que mën nañu delloo ci situation bi nga xam ne kenn bëggu ko. Donc ñu leen di ñaax pour ñu gën a privilégier dialogue ak jàmm. Ñeenteel ponk bi mu ngi jëm ci wàllu koom gi. Gis nañu que tey suñu nguur gi dafa jànkonteel ay jafe-jafe yu bëri. Dund gi ba léegi cher na. Te Sénégal dafa amoon relation yu privilégiée ak suñu bailleurs yi, mooy Banque mondiale, FMI ak les partenaires bilatéraux. Waaye tey jii nii gis nañ ni que nguur gi moytul leb xaalis ko mu njëkk ba. Donc ñuy laajte ñaari laaj. Laaj bu njëkk mooy ndax nguur gi fa amatul kóolute diggante mag partenaires yi fi nekk. Bu fekkee ne loolu la, ñu ngi leen di ñaax ñu gën a xoolaat seen diggante ak partenaires yooyu.
Suba incha allah lay un an wu prestation serment Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Waa COSYDEP sànq nag ñu waxtaan xool li ci nguur bi jot a def ci enseignement, ci njàng bi de façon générale. Ñu jàpp ne lépp lu jëm ci abri provisoire yi ñu ngi ci béy ay jéego yu baax a baax, waaye am na lu bëri loo xamante ne def nañ ko neel ay recommandation bu ko defee yëf yi gën a jëm kanam. Ñu teewlu Mamadou Ndiaye bokk ci COSYDEP ak Youssouf Bodian.
Ci li ci njëkk mooy ci wàllum accès bi, fexe ba xale bi nga xamante ne tey war na dem école nekk ci école ba. Pour ñun, gouvernement bi tey war na mën a partager li ñu woowee plan bi nga xam ni war nañ ko kii pour dolli dooleel enseignants yi nekk tey ci école bi, li ñu woowee plan de réception des besoins en enseignants, mais également besoins en équipement. École yi ñu war a tabax, infrastructure yi, support yi, salle de classe yi, ñu ngi xalaat abri provisoire yi, ñu ngi xalaat tamit yaatal li ñuy woowee carte scolaire bi. Yooyu pour ñun gouvernement da ko war a partager ba accès yëpp xam ko, loolu mooy mën a permettre benn suivi. Mais également li ñuy wooyee ci plan li ñuy wooyee qualité. Il faut que tey ñu ni woon tey suñu jàng bi dañ ko bëgg a tëggaat, réforme des curricula. Il faut que ñu passer au lancement. Dañ ko annoncé ba léegi def na ay ab diir. Il faut que ñu dem ci li ñu wooyee refonte du système éducatif, def système boo xam ne moo gën a méngoog tey suñu réew, dugal suñuy làkk yi nga xam ne moom lañ xam ci biir réew mi, dugal ci li ñuy wooyee daara yi, mais tamit du ubbi ko ci àdduna, maanaam dugal ci anglais, dugal tamit li ñuy wooyee numérique. Également sur plan wu qualité ba léegi, il faut que ñu renforcer li ñuy wooyee la résilience, fexe ba système bi am doole, muy taw, muy nawet, muy changement climatique, muy feebar yi nga xam ne tey daf ñuy gàllankoor, du taxawal suñu njàng. Mais il faut aussi li ñuy woowee digitalisation, fexe ba xeetu xarala yu bees yi nga xam ne tey moo am ci àdduna ñu dugal ko ci njàng ba nga xamante ne enseignants yi dañuy jooy seen question carrière, li ñuy wax wàllum guichet unique, li ñuy wax aussi wàllum état civil, ñu mën ko mën a prendre en charge. Mais tamit ci wàllum waxtaan wi, cadre de dialogue yi li nga xam ne moom la ñu déggoo, fokk ñu dooleel ko. Il faut que mu cadre de suivi des accords mën a fonctionner, ñu privilégier tam benn doxalin bu nga xamante dina mën a jël xalaat yi yëpp, recommandation que bu ñu ko mettre en œuvre dina mën a méngoo ak li ñuy wooyee jub jubal jubbanti bi nga xamante ni ñun am nañ ci yaakaar ne tey bu ñu ko appliqué secteur éducatif dina mën a joyanti lu bëri lu bëri ci wàllum xale yi nga xam ne war a dem tey ci école ba. 1 500 000 xale yi nekk ci biti dafa ëpp, waaye tamit fexe ba xale bi jafe-jafe bu mu mënti am, moo xam laago la, moo xam difficulté pédagogique, ñu fexe mu mën a toog ci école bi réussir ba. Pour ñun kat loolu mën na mën a yokk li ñu wooyee wàllum performance ci secteur éducatif.
Kumba Sañaan Faye tënkal ñu nag bataaxal bi bu COSYDEP bi. Ñu ne nag am na coppite yu bëri yoo xamante ne nemmeeku nañ ko ci wàllub njàng meek njàngale bi, rawatina lu ñeel recrutement spécial u 2000 enseignants yi, abri provisoire yi ngeen xamante ne nag fii ak 2029 groupe Sénégal engagé wu na ci ngir wàññi ko bu baax a baax. Anglais bi nga xamante ne ñu ngi ko tàmbalee léegi préscolaire ak élémentaire, ak itam lu ñeel muuru bekk am déet ci école yi. Kumba Sañaan Faye.
Ci ñaarub xaajub année scolaire yi nga xamante ne nguur gu bees bi da koo fekkee, nouveau régime bi dafa reconduire ñett ministère yooyee ngànk éducation, muy éducation nationale, enseignement supérieur ak formation professionnelle. COSYDEP di rafetlu li Agence nationale de la case des tout-petits delluwaat ministère éducation nationale. Boo xoolee, nguur gi dafa dog woon ne dafay résorber ñàkkub enseignants yi, mu daal di recruter lu tolloog 4000 enseignants jaarale ko ci concours crème. Ab recrutement spécial 2000 enseignants it ñu daal di ko woon entamé ngir daal di sàlloo ko principe transparence ak objectivité. Taamu gi mooy ñu gën a privilégier recrutement sur concours, ñu moytandiku delloo si ay pratiques yu mel ni quota sécuritaire boo xamante ne communauté éducative bi lépp ko doon ñaawlu. Mu ngi fàttali ne nguur gi fi nekk jëloon na engagement daal day jeexal lépp lu di abri provisoire fii ak 2029. Beneen question bu COSYDEP jàpp ne dafa sensible jëm ci wàllu solub voile luy faral di ñëwaat la, loo xamante ne ba léegi ni amuñu benn solution définitive ngir régler ko, ba sax ñuy dem ba ci tudd wàllub diine. Yenn école dafa war a nekk loo xamante ne day gën a dëgëral cohésion sociale ak vivre ensemble. Formation professionnelle, ay annonce jëm ci accélérer programme de construction centre de formation professionnelle, recruter it 800 formateurs jëmale ko ci centre yooyee. Enseignement supérieur, COSYDEP nee na satisfaction ñeel revendication SAES bi noté nañ ko, mu doon it lu ñu mën a jàpp lu am solo ci at bi jëm ci wàllub éducation. Beneen initiative muy introduction anglais ci préscolaire ak élémentaire, mu doon décision boo xamante ne dañ ko wax gënoon waxtaane, gën cee réfléchir laataa ñu koy def ren. Noonee la COSYDEP gisee. Bu ko defee, lu jëm ci profil ñu koy jàngale, matériel bi ñu leen war a jox ak programme bi, loolee lépp COSYDEP ne matoon na ñu impliqué acteur éducation yi ngir ñëpp mobiliser wu ci. Teewut dugal nañ ko ba noppi. Ubbi lycée nation armée pour la qualité et l'équité di LINAC yi ca Sédhiou ak Kaffrine doon nepp innovation majeure, waaye COSYDEP noté na ab ñàkkub concertation, moo tax portée bi dafa limité wu. Te it problème d'équité dafa am ci affectation professeur de sciences et de mathématiques ñu gënaleeg yeneen. Ñett science du comité de suivi des accords avec le G7, COSYDEP noté na ko, nee na loolee sax tax mu jur engagement signature ay actes administratifs bu ci mel ni projet de décret ñeel décisionnaire yi.
Dialogue tripartite bu mujj diggante gouvernement ak syndicat d'enseignants, COSYDEP it noté na ko ne dialogue boobee nañ ko gën a yaatal ci ay espace yoo xamante ne gouvernement bi day mën a wax ak directement syndicat yi. Lancement New Deal technologie, COSYDEP it noté na ko nipp initiative bu gouvernement bu bees bi def. Loolee na gën a mën a tax COSYDEP jàpp ne dafa war a gën a mën a tax ñu démocratiser numérique bi. Lu tollook 1771 écoles connexion bi yemb fa. COSYDEP jeexale ci ay initiative yu ñu annoncé, ñu bëgg it yu jëmmal ko, lu ci mel ni processus de refonte profonde des curricula de l'éducation et de la formation, waaye it accélérer processus jëm ci wàllu digitalisation secteur bi, généralisation des langues nationales. COSYDEP bëgg na it nguur gu bees bi taxaw ci naka noonu dugal daara yi ci système éducatif bi. COSYDEP di xaarit lancement de la réforme du système d'évaluation certificatif, lu ci mel ni CFEE, BFEM, baccalauréat, ñu lëkkale ko refonte curricula yi. Transfert effectif du budget de fonctionnement des écoles élémentaires publiques, COSYDEP mu ngi koy xaar. Loolee lépp la COSYDEP dëxëñ ci ab këyit boo xamante ni it def na ci recommandation ngir mën a jëmal loolee ci at yi di ñëw.
Jërëjëf Kumba Sañaan Faye. Ceeb bi ñu war ko wàññi gannaaw suba incha Allah. Bu dikkee détaillant yi ñoom ne dañoo anticiper, xaaruñu le 3 avril pour ñu tàmbale wàññi tepp ceeb bi. Ñu teewlu ci Aliou Ba, moom moo jiite boutiquier détaillant yu Sénégal.
Ñoo ngi xaaragum arrêté ministériel bi nga xamante ne su ma juumul le 3 bii di ñëw la waxoon lañ ko nar a fësal, waaye ñoo ngi rassurer opinion publique bi ne incha Allah boutique détaillant yi dinañ respecter tarif yooyu nga xam ne moom lañ fixé. D'ailleurs sax ñun moom tàmbali nañ sax ci benn campagne de sensibilisation, te membres yi bëri na ci membres yi nga xamante ne commencé nañu jaay prix boobu. Waaye tamit ñu ngi leeral askan bi ne ceeb bi nga xamante ne moom la ñu fixé moom mooy ceeb bu sew bi, mooy riz brisé non parfumé. Leneen lu dul loolu, vente libre la. Ngeen bañ a dem ci boutique yi rek ne leen ceeb bi yëpp dañ ko wàññi. Ceeb bi yëpp wàññi ko, benn façon xeetu ceeb nañu wàññi, muy riz brisé non parfumé, mooy ceeb bu sew bi nga xam ne du parfumé. Leneen lu dul loolu, muy ceeb parfumé bi ak yeneen xeetu ceeb bi, parce que ceeb dafa bëri façon yu dul yooyu rek, libre échange la. Maanaam lu waay jëndee wala waay lu waay jaayee am na ci droit, fixé wuñ ko. Donc prix wu 350 000 mooy prix bi nga xamante ne mooy riz brisé non parfumé, encore une fois, parce que dafay tax aussi ñu bañ a yaakaar ne rek boutique yi respecté wuñu prix yi nga xam ne moom la état bi fixé.
Omar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay, Jean Paul Alain Ndour.
Football lañ koy dooree.
Waaw, dañ koy dooree kon ak Coupe d'Afrique des Nations U17 yu xew fale ca Maroc. Sénégal nag daal di door réewu dëkkandoom bi di Gambie ci matcham bu njëkk 1-0. Mu nekk nag ak jongante bu métti woon lool, bu ñu sukkandikoo ci kiy tàggat xale yu ndaw yi, Pape Ibrahima Faye lay wuyoo, ñu déglu ko.
Les jeunes sont habitués à nous montrer des
Xale yi dañoo tàmmal football bu rafet, bu mucc ayib, te it bu gën a technique ak it efficace. Waaye nag tey man seetlu naa ne dafa mel ni dañ doon football ak ragal, dañoo teew woon seen bopp. Man nag loolu mun naa ko comprendre, ndaxte nag ay ndaw lañ, ay xale lañ nekk ci formation, ndaxte nag ñu gën a bëri si ñoom bii mooy guléet ñuy football compétition internationale. Waaye nag pour gàttal rek, man daal seetlu naa ne match la bi nga xamante ni bu metti la woon diggante ñun ak Gambie, match bu metti sax.
Un match poussif, difficile, je dirais même.
Waaw, buteur bi lay jongante nag mu ngi woyoo Ibrahima Sori Sow, moom mooy kon capitaine gaynde yu ndaw yi. Ci ab coup franc bu rëy nag la daal di dugalee bile but. Moom nag la ñuy teewlu, ndaxte it moom mooy homme du match, ñu déglu ko.
Je suis fier de mes coéquipiers et moi, parce que tout ça c'est
Waaw, mbégte ak fierté moom laay am, waaye lii yëpp nag nañu jàpp ni bu dul woon samay coéquipier du ma ko am. Mooy récompense wu homme du match bi. Waaw, gagné Gambie nag suñu objectif bu njëkk la woon, moo di entamer bu baax a baax Coupe d'Afrique bi. Alhamdulilah, def nañu ko. Man nag xëy na ñëpp xam nañ ni je suis un bon tireur, waaye nag loolu warul rek yem ci wax, il faut aussi ma confirmer ko. Booy xool nag ci match bi, pàcc bu njëkk bi dama daw lu bëri, dama daw ay kilomètres yu bëri, moo waral ci ñaareelu pàcc bi ma xaw a disparaître tuuti ci terrain bi, mu xawoon jafe loolu ci man. Li jëmaat ci sama boor nag, foog ma confirmer ni dama am ay capacité. Li jëm ci match bi, booy xool deuxième mi-temps bi, ñu ci bëri bàyyi nañ ko xel, xëy na dañoo xaw a teggi tànk, donte ki nga xam ne moom moo di entraîneur bi waxoon nañu ni ngir ñu fexe def lépp ba conserver bal bi ngir ñu gën a efficace ci kanamu but yi. Waaye nag malheureusement ak équipe Gambie bi yombul woon ci ñun.
Et être plus efficace devant les buts.
Mais malheureusement, ça n'a pas été facile.
Kaddu Ibrahima Sori Sow, ki nga xamante ni moom mooy Pape Malick Diaw moo ko tekki. Somalie ak Tunisie yi nga xamante ni dañoo bokk groupe ak Sénégal nag dañ doon jongante sànq. Tunisien nag ñoo daal di dóor 3-0. Côte d'Ivoire moom tamit dafa rek daal di joggi Centrafrique, ndaxte nag jamono ji moo ko daal di dóor 4-1. Mali it ca wet ga moom moo daal di dóor Angola 2-1. Jean-Paul Alendo.
Jërëjëf Omar Bou ci xibaaru tàggat yaram yi. Ñu eggali ak football, waaye bi paa nag ci Europe la ñuy des ak Coupe du Roi.
Waaw, dañuy kon tàmbale fale ca France ak coupe de France retour bi nga xamante ni moom mooy demi-finale bi. Dunkerque kon di doon daje ak PSG. PSG nag moom dafa nekk ci forme lool, tax ne moom moo daal di dóor ki nga xamante ni moom mooy Dunkerque 4-2. Ñeel 30e journée championnat anglais nag, ki nga xamante ni moom mooy Arsenal moo daal di door Fulham 2-0. Wolverhampton dalaloon Hammers yu West Ham, door ko 1-0. Nottingham Forest mi nga xamante ni tamit daanaka moom mooy surprise saison bi moo daal di door kon Manchester United 1-0. Copa del Rey retour fale ca Espagne. Abdou Thiang moom mooy wone ni kon jamono ji Real Madrid ak Real Sociedad dañoo daal di tembo. Match bi nag moo ngi woy ñeenti bal ku nekk ñetti bal la dugal sa morom. Kon jamono ji mun nañu wax ne match bi bu jeexee ni ki nga xamante ni moom mooy Real Madrid mooy daal di qualifié fale kon ci final bi nga xamante ni moom moo war a am ci Coupe du Roi boobee. Ca Italie, quart de finale yi lañ doon football ci Coupe Italie. Empoli nag moo dalaloon Bologne. Bologne daan ko 3-0. Jean-Paul Alendo.
Jërëjëf Omar Mbow, di leen jaajëfal itam yéen tamit mbokk yi ci teg ci suuf. Socio démocrate ca Ziguinchor ne nag itam ñoom boobee gis-gis lañ am. Gannaaw suba la wàññi tepp njëgu ceeb bi di appliqué wu fépp ci réew mi. Boutique détaillant yi nañ ñoom anticipé nañ. Déglu ngeen ci ki leen jiite, ki jiite boutique détaillant yu Sénégal di Aliou Ba. Incha Allah 22h Youssouf Bodian dina ñëw faram fàcceel leen xibaar yi ci nasaraan. Jaa ngeen jëf.